Li yàq suñu jëf, li tax du dem fenn, li tax du dem fenn mooy secret jëf yi lañ xamul, mooy sellal ci la mbir mi, ixlaas ci la mbir ma ne. Li feeg yow am na benn sabab bu tax ngay def lii nii, doo dem fenn, te li ngay def Yàlla du ci am soxla. Li nga jëf lu mu rëy rëy rëy, na Yàlla kese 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 tax, bul bëgg dara ji àdduna. Am na ñoo xam ne lan moo leen tax di liggéey mooy ami maqaama yi gaa yi waxtaan ñu am ci, wala ñu àgg ci, wala yi ñëw nett li ñu mën ko gis. Yooyu li feeg mi ngi lay tax di def, fenn doo fa dem. Da ngay sonn rek, sonn sa waaye doo gis dara, doo dem fenn. Wala boog seytaane moo lay fooyee. Seytaan lu ne mën na la ko wan. Seytaane am na sax aras si boppam, am nit yoo xam ne dañu wan fii mooy aras, yow xamu fi aras, bu la fa ne da nga jàpp ne fii la. Ah, nett naa ba tey Imaamul Junaydi, taalibeem boobu nga xam ne danaa ñëw Imaamul Junaydi di ko tërbiya ba mu yàgg benn bés gisatu ko, mu yónnee laaj ko, mu ne ko ah man kat la ma fa doon sàkku man Yàlla defal na ma ko, moo tax léegi ñëwatuma. Mu ne ko loo am? Mu ne ko man kat bis bu set fi ne bu ñu liggéey ba noppi dafa may malayka yu ñëw jël si ma, nu dem aras, bu ndemee foofu la ne ba fajar nu doog a del siwaat. Imaam Junayd ne ko yow bu ñëwetee daal ba nga nekk aras ba kii, na nga essayé nga wax laa hawla wala quwwata illa billah, nga tudd foofu Yàlla. Waaja gaa yi jël si ko, mu dem gis ko, dañ koy way ay dañ koy wan ay lumière yoo xam ne, xam nga lumière yow mosoo gis affaire Yàlla, xamoo ci dara. Moo tax bu ñu la wanee ay lumière yu xoy xoy yu mosoo koo gis fii, day gis gaa yi léeg-léeg day gis ko xam ne ah man gis naa image yoo xam ne gis naa daal maanaam lu ma traversé loo xam ne loolu xamoo seetaan na jóg, xamoo kii, moo tax mu dansé. Sëñ Tuubaa boo gisee mu wax ne xamun bi mah mah yi tasawufin, mah mah la ko tudd, tasawufin nazar bi xeeri tashyiin murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaan wa nafsu wal hawa. Loolu la sëñ bi wax. Waa ji bi gaa yi ñëwee ba mu nekk ci digg lumière yi, mu yëg bànneex ci kiyam, da nga am gis mbir yoo xam ne yu nu rafete amul fenn. Mu jekkee ko wax la ko sëñ boo xam ne Imaamul Junaydi al Baghdadi radiyallahu anhu, laa hawla wala quwwata illa billah. Mu jekkee ko rek gis lumière yëpp fay, ñu tàmbali fu ne am pes di ko fa jógee, ñu di ko ñii di ko pes tel tel tel, affaire yëpp fay, lamp yi fay, mu la nem këri. Aywa, ñu dóor ko fa dóoru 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 ba mu yewoo gis ne naka de sën bi ci ginnaaw fi ñu tuure mbalit ci ginnaaw foofu la nekk naka de ay jinne ko doon jël ak jinne yi, xam nga sayaatinal insi wal jinn, ci in jinne ko jël di ko wan image yoo xam ne xamuñu ko, xamul mosu koo gis, mu jàpp ne foofu mooy àjjana wala foofu mooy alas. Imaam Junayd leeral ko ne ko yow da ngaa teel a dem, xam nga feeg sëñ bi baywul a demal, nga jekki demal sa bopp naa gis naa nangam, xam nga yi ngay gis nii moo tax bul ko wóolu. Moo tax nag yooyu yëpp bu mu la tax di jëf, moom la sëñ bi wax fii, loolu lañ fi jàng. Wala urid zahrata dunya allati iqtatafat yada Zuhayri, Zuhayr ibnu Abi Salma.